Waa ji moo ñuy nettali, nee na démb dama wàccee sama barabu liggéeyukaay, sonn loolu, ak si ci kër gi, sama jabar gàttanu ma ne ma tee nga dem ci néeg bi changé, tëdd noppalu tuuti, xaar la tànk añ bi di pare. Nee na man it ma daal di dem ci néeg bi changé, sol yére yu woyof, tëdd di noppalu, far jaaree fa for bët. Yeewu waatuma lu dul ba ma déggee noddukat bi di noddu tàkkusaan. Ma yeewu jubali ci waañ bi pour su ma demee xool sama jabar lan lay togg añ ak fan la toll. Ma ngi ñëw fekk ko mi ngi sonn loolu ci préparation añ bi. Ma ñëw toog ci taabal ji, daal di koy laaj ne ko: "Tey loo togg?" Waaye rek faalewu ma, tontuwu ma. Ma répété question bi deux à troisième fois, waaye rek ba léegi faalewu ma, tontuwu ma. Xamuma ba xam dama war a mer wala ba xam dama war a jaaxle moom te du ma faale. Ma tourné yem ci sama doom di dugg ci waañ bi, ma daal di koy ñaan veeru ndox, waaye rek moom it mu daal di def ni yaay ji, tontu ma, wuyu ma. Loolu daal di dolli sama jaaxle, ndax xale bi nga xam ne ñépp ko xam ci ay teggin ak jikko ju rafet ak baax ak yaru, ba sax yegg ci koñ bi yépp, képp koo xam ne dangay jël exemple ci xale bu baax mbaa xale bu yaru bu ami teggin, moom nga jël exemple. Waaye rek ma dem bay génn waañ bi, sama jabar ni sama doom: "Demal nga yee sa papa, ne ko añ bi pare na." Ma daal di jaaxle nag, maa ngi soog a jaaxle. Sama doom tourné pour dem yee ma, ma daal di koy yuuxu ne ko: "Eh, ana ki ngay yeewi? Man maa ngi nii." Waaye rek mu woon ma gannaaw, daw mel ni ku ma déggul, bàyyi ma ma taxaw ci waañ bi ak sama jaaxle. Ba mu demee ba am benn diir boo xam ne mi ngi toll ci benn wala gën ko bari 2 minute, mu dellu si waaj di la wetali kanam. Yaayam daal di koy laaj ba xam yee nga sa papa. Mu di damay wax ak moom du ma dégg, dama koy laal te du sentir ni maa ngi koy laal, damay taxaw ci kanam moom sax te du ma gis. Ma tourné ci sama papa ak ci samay frère, xëy na ñoom daañ ma gis pour ma xamal ne leen maa ngi nii. Waaye rek li may jéem amul benn njariñ. Samay frère daal di génn pour dem jëli ki nga xam ne moom mooy defar néew. Sama papa moom mi ngi toog ci chaise bi, commencé di jooy. Man moom ñu ngi ma bàyyi sama jaaxle, xaw ma damay génn, xaw ma qu'est-ce qu'il y a. Jékki-jékki tuuti samay frère ñëw daal di ànd ak ki nga xam ne moom mooy defar néew. Samay doom daal di ànd ak moom di ko dimbali, ñu sang jëmm jooju nga xam ne moo tëddoon sama lal, sang ko, def ko ci keesu néew bi. Xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yi dajaloo def délégation ñëw ci kër gi di wax ak sam papa, di ko masawu ak samay doom ak samay frère, di leen ñaanal ñoom Yàlla may leen xolu muñ, man moom Yàlla jéggal ma téyëram. Samay doom daal di yëkkati kees bi, ñu jëm yoonu jàkka ja, ñoom ñëpp daal di topp seen gannaaw. Ñi dong fi des. Ma daal di génn topp seen ginnaaw, ñu dem teg seen kees, daal di sàppe. Imaam ñëw taxaw ci kanam war a jullee néew boobu nga xam ni moom moo nekk ci kees bi. Waaye mbooloo mi li muy bare bari, maa ngi jaar seen biir jaar bu yomb. Damay jaar seen biir te du ma déranger kenn, kenn du ma déranger, du ma laal kenn, te it kenn du ma sentir. Imaam kàbbaar première kàbbaaram, commencé di jàng ak di ñaan. Ma ñëw taxaw seen kanam di leen yooxu, di leen: "Eh, yéen samay dëkkandoo, yéen samay xarit, yéen sama waa kër, man maa ngi nii, lu xew mbaa jàmm la? Man maa ngi nii seen biir te mënoo leen ma gis, mënoo leen ma yëg. Maa ngi wax ak yéen te doo leen ma dégg. Dama ñëw ba taxaw seen kanam te kenn ci yéen mënu ma gis. Lii nu mu demee nii?" Mais ba ma waxee wax ba sonn, li may wax amul benn njariñ, ndax kenn dégguma, kenn gisuma, kenn faalew ma. Ma jubali ci kees bi pour xool jëmm jooju tëdd ci kees bi kan la. Ma ñëw ne mu réer kanam gi, mu ne xifet daal di may xool, ne ma: "Léegi nag man sama mission jeex na. 40 ans man moom ñu war a gas ba mu xóot suul ma, yow ñu war la yóbbu ci sa boroom. Boo demee mu rek la la jëf yi nga xam ne moom nga doon def." Man it amuma lu dul jékki-jékki rek mel ni dañ ma xëcc dugal ma ci kees bi. Mënatumaa yëngatu, mënatuma dara, mënatumaa xool samay loxo ak samay tànk, dara nangu see yëngatu. Dégg daal laa xam ne maa ngi koy def rek. Ma dégg imaam di kàbbaar rek di jàng. Jékki-jékki tuuti ma dégg ñi nga xam ne ñoo doon gunge di nguñ nguñi di wax. Ba amaat benn diir ma déggaat ay suuf, suuf soo xam ne ñi ma koy këpp. Beneen diir bu gàtt ma déggaat ñi nga xam ne ñoo ñëwoon seen ay tànk ñuy dellu. Boobaa nag ci laa xam ne saye mbir mi jeex na, wala sax boog mën a déedéet, mbir maa ngi soog a commencé. Bis bi daal dinay agsi ni tout simplement te préparé wu ma ko. Samay rendez-vous yu baree bari yi nga xam ne mi ngi sama kanam, samay occupation yu baree bari yi nga xam ne mi ngi ma doon xaar, samay bor yu baree bari yi nga xam ne maa ngi ko waroon fay te sax jotuma ko batale. Ana sama caabi oto? Ana sama portable? Kan laa war a mën a